Gars yi, salaamaaleykum gars yi. Am naa lu ma métti trop. Billaay, xaw ma jibi gise la, xaw ma ñan ñoo yoroon waa Tous Tasar. Jàppuloo boy yi, fecci loo leen ba seen silib yi xeeñ. Juutu nanu sukk seen sukk yooyu ni mu mettee, sukk mbër yi moom la ñuy sukk, nga xam ne nii seen data bi mën na fee jaaree xar def quatre pàcc: l'est, l'ouest, nord et le sud. Seen ñaqu data man cee dem, seen iwilu lëf wàcc, seen geresu data jeex. Ndekk ñoom leen tuddee seen bopp Tous Tasar yépp gën fayu leen, amuñu xaalis, ñu lay fecc loo. Yéen a ko def. Lan ngeen di nday tuddee seen bopp Tous Tasar? Tous Tasar kay boo ko tuddee dinañ fecc loo sa nday te duñ la fay tus. Gars yi, li ñaaw na. Waa Tous Tasar ñoo taxaw ci télé bi naan non, dañoo amul moyen, amuñu ko ñu jàppale ñu. Ndekk li ngeen di wër di wonkoo ko juutoo ko defar non ma sarab nday lii. Waaye bës dañ ciy profito. Soo amee bës da ngeen di gaaw. Bësu Sénégal ngeen yor, pas l'international comme Adamo. Da ngeen di gaaw sarab nday lii waaye.